Président Macky Sall, Assane, démb dem na Touba. Dem gi mu dem Touba yi tamit, wax naa ko léegi, am na ñu ko yëgul woon, am na ñoo xam ne gannaaw dem nga ba léegi sax ci Facebook bi am na ñuy bind naan ndax am ngeen xabaar ci ni président gis na sëñ Mountakha wala gis ko. Waaye lu mu ci mën a doon, loolu moom defe naa confirmé na ni am na waxtaan naa kilifa gi. Kenn mënu laa wax ne nag lii lañ fa waxtaanee ñoom ñaar, mais defe naa am nga jàngat ci dem gi ak demin wi ak fi réew mi toll mu dem gis ci Sëriñ Mountakha.
Waa jàngat bi ma si am de mën naa bañ a bari. Ndax bu fekkee ni kilifa yi dafa am lu fi xewoon. Ñu wax ne nañ kilifa yi wax, kilifa yi daal di wax, affaire bi daal di dal. Fekk na bàyyiwuñ ko, bàyyi ak dal bokkuñu. Ñu demaat ba ci biir affaire bi amaat ba tollu fii. Ñu ne nañ xaar ba genn kilifa wax si. Su boobaat kilifa gu si waxoon, dañ naan kilifa yi moom tàmm nañ saa buñ jekk ko président Macky Sall rek ñu wax. Moo tax kilifa yépp ni tekk di seetaan, ginnaaw waxoon nañ la ñuy wax ba pare, amatul lu ñuy wax. Kon nag bu ñu demee ba affaire bi toll fii, président Macky Sall gontu daal di dem seeti sëriñam wala mu seeti si ki xalifa général des mourides, waxtaan fa ak ñoom, ñu ni lañ fa wax ak moom kenn xamu ko. Wax dëgg Yàlla duñ si mën a kii dañ, en tout cas daal dañuy xaarandi tuuti ba xam lan la ba mu fa jógee, ban jeexital lay am si askanu Sénégal. Maam dem gi mu fa dem.
Waaw.
Bi mu ñëwee, ban jeexital lay am si askanu Sénégal.
Bi nga yónnee sa satellite yi mu dem ci jaww ji, yow yan xabaar nga am que ni loolu la fa wuti, ndax dafa def siyaare ji woon? Waaye li ma benn waaye di wax léegi naan daa demoon sànce jaar fa.
Waaw, siyaar nag moom bu ko daan def àjjuma la ko daan, da daan dem alxames fanaan fa, xëy jullee fa àjjuma wala nangam nag, waaye lii moom du siyaar moom.
Da nga jàpp ni daal réew mi tax mu dem.
Waaw, li réew mi moom mënu see génn, ndax moom saa bu jógee réew mi la, réew mi tax mu jóg.
D'accord.
Ne nii réew mi la, moom mooy réew mi, saa bu jógee rek réew mi jóg. Mu seeti nag koo xamante ni maanaam kilifa la gu mag si réew mi. Loolu lu baax la, mu dem waxtaan ak moom, na fexe rek waxtaan ak kilifa yépp rek. Te tam am njeexintal bu fa jógee daal. Tey jii bisub altine tey jii daa war na am njeexital dem gam fa dem.
D'accord, jërëjëf Alaaji. Sëñ Mountakha recevoir na ak président Macky Sall démb. Ñu bari nag nee nañu daal jàmmi réew mi wala li xew ci dëkk bi moo tax. Ndax sëñ Mountakha keroog bi Touba commencé yëngu, bi ñu defee déclaration jumaa ji ni képp ku yaakaar sëñ Touba, yéen taalibe, sëñ Mountakha nee na ngeen dellu ci kër yi terus sëñ bi. Keroog la fa tàkk-tàkk ak yëngu gëj a am foofu ci Touba. Maa ngi lay wax sànq sax ni la kon mbaadu looloo tax président Sall yëg ni kat sëñ bi mën na dara ci réew mi, mu dem foofu xate peut-être xëy na pour bëgg yi fi dal.
Waaw, d'abord sëñ bi mën na dara ci réew mi moom, loolu moom defe naa ni président kenn du ko ko jàngal. Parce que am na fu lu fi jaar. Loo xamante ni bi bu nee tekkit foofa la jaaree woon. Ba ñu mënoon a am 2 ans yoo xamante ni bi buñ laalaatutoon mbir mi, peut-être li fi amoon dootu fi amaat. C'est parce que am na loo xamante ni bi tey demoon na ba ëppi loxo. Mais leneen li nga xam ne bi moom moo ci ne mooy dañuy dellusiwaat tuuti ci njàngatu Assane Mesere.
Waaw.
Bi ñu joxee verdict Ousmane Sonko mook Mame Mbaye Niang bu njëkk bi, Assane dafa ne waruñu woon a nangu, gars yi dañoo waroon a mer, même bu ñu merut ñu mer merlu.
Ñu mer merlu.
Waaw.
Waaw.
Loolu nga waxoon.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Mer merlu ba wane ni am na lu ñu naqari. Est-ce que comprendre nga? Defe naa ni loolu nga xam ni moom mooy mer merlu boobu nga xam ni moom nga wax noonu. Que ni gis nga gars yi parfois balaa ñuy jël yenn dogal yi tamit, par exemple dañuy am xibaar yi nga xam par exemple xibaar balaa muy wër, am na ñoo xam ni am nañ ko ba pare ba xam yenn yëf yi, parce que am nañ ay kanu ci suuf ak yooyu. Leader politique yi yëpp ku ci ne am nga say waay ak say kii ci biki, maanaam dinañuy anticiper sax lu président di bëgg a def. Yaa ngi dégg? Mën na nekk ni même marche yi ñuy tegaat pour mermerlu la.
Ñan mermerlu?
Maanaam opposition bi pour tegaat affaire bi pression. Comprendre nga?
Ok.
Parce que sinon mën nañu xam ki nga xam ni moom la ñuy jàkkaar lool, xam ni bu ñu tegaatut yenn kii yi, peut-être du ko def. Président nag demam bi mu dem ci xalif général des mourides, lenn rek moom moo ci mën a juddoo.
Mooy?
Man ci sama gis-gis, parce que leneen lu ci juddoo lu ne rek, maanaam kon day mel ni day politiquer sëñ bi, te loolu du nekk loo xam ne lu baax la. Parce que benn sénégalais mënut a njort ni sëñ président Macky Sall ñëw na fi réew mi toll, dem ci sëñ Mountakha, génn ñëw di tàngal mu ñu naan lañ fa waxtaanee woon kon lii la. Liñ fa mën a waxtaanee lenn rek la mën a indi, mooy sëñ bi mënu koo wax lu dul na jàmm dellusi ci réew mi, Wutal yoon woo xam ni moom nga ko defee. Loolu rek mooy li nga xam ne moo fa mën a kii te dafa war a feeñ. Parce que loolu bu fekkee ne bi ñi jege sëñ bi mënuñu am garantie boobu ci président bi, waruñu nangu mu ñëw Gisanteeg sëñ bi.
jige sëñ bi.
Parce que sénégalais yépp fi mu toll nii def nañ focus di xaar ne jàmm le président war a woote.
dellu
Loolu mooy li sénégalais yépp def ci seen bopp. Bu ñu gisee le contraire nag, dañ naan ah, te pourtant dem na ci sëñ bi waxtaan ak naa moom ba pare ba noppi ñëw dara soppeekuwul. Kon luñ doon waxtaan.
Waaw, dëgg la.
Comprendre donc Nag sëñ bi ci jëmmi boppam moom, defe naa ni moom avant mu fay jóge, jàpp naa ni président am na garantie ci kii.
Dégg naa.
Loolu nag dalay firndeel rek li ma la wax sànq ne la ñi génn di wax muy ñoom ministre kii de l'intérieur ak ministre justice ak politiciens yi ñoom kii ak yooyu yëpp ñi ànd ak moom.
Ak sa waay ñoom Abdou Mbow Ñoom Abdou Mbow, ñoom sa copain.
Ñoom Abdou Mbow ak ñooñu ñëpp. Yaa ngi dégg li ñuy génn di wax, li ci terrain bi daf leen a weddi. Maanaam le fait que président ci jamono ji ñu toll nii mu daal di dem, te pour lu fàtte ni président dane woon bu ko kenn ñaan.
Déet.
Wala
Nee na ñaan leen ma mais ci njekk.
Ci njëkk, waaw.
Loolu la Assane.
Ah de, ñaan leen la wax, ñaan leen ma la wax.
Waaw, ñaan leen ma ci njekk.
Waaw Léegi defe naa fi mu toll nii mooy dem di ñaani ci njekk.
Ñaanul de.
Ah waaw, fi mu toll nii parce que Non, ñaani ci njekk.
Ñaan day day wuti ñaan. Day wuti ñaan sëñ Mountakha.
Non, defe naa fi mu toll nii moom as kii sooy bi. Man jàpp naa ni ah fi mu toll nii moom, wax dëgg fa Yàlla, jàpp naa ni mbir mi moom danañ ko wutal yoon wu ñu jaar pour jàmm dellusi ci réew mi. Parce que xam nga ñoom, man dama la koy wax fii chaque jour ne la nit ñi dañuy wax naan diwee sama candidat. Mais ñi ànd ak Sonko dañ ne diwee sama président. Ki ne diwee sama président romb na candidat.
Waaw.
Donc il faut que ñu am lecture boobu. Bu ñu amul lecture boobu,
Mais dañuy bàyyi ba bokkam mu wóor.
Ki ne mooy sama président kay romb na bokk. Déggoo li ma wax, maanaam il faut ñoom ñu nekk fi
Daan nañ ko daan ñaar daan nañ ko. Mame Mbaye defaat na déclaration, nee na ci sama dossier, xam nga Mame Mbaye day bañ aji suufu ko, nee na ci sama dossier nag lañ ko teree nekk candidat, na leer. Wala dégloo ko.
Xam nga Xam nga moom Xam nga, non, xam nga kooku man wax dëgg fa Yàlla sooy ma am.
Seetaanoo ko. Non, Mame Mbaye nag, Mame Mbaye génnam bi, c'est-à-dire bi muy génn Non, c'est-à-dire maanaam génnam gi lu ko waral.
Bugguma sax di tudd seen Non, damaa bëggut sax di tudd ab turam.
Mais nee na ci dossier am lañ ko kale.
Waaw, xam nga dafa am ñoo xam ni dafa am ñoo xamante
Da koy fàttali président pour ni ko nag Adji Sarr kale wu ko, man maa ko
Non, xam nga dama la dafa am ñoo xamante ni bii moom dama leen a yërëm ci seen dund.
Ah.
Waaw.
Mame Mbaye naanaan la de.
Maanaam moom moomu ci la bokk. Waaw, parce que vraiment vraiment wax dëgg fa Yàlla ay kàddoom man gis nga ko fi mu toll nii, lang-lang gi mu lang-langee woon kii, léegi na xëccoog ndaw si moom, na dem di xëccoog ndaw si, peut-être ku nekk na def live ne moom moo kii.
Non, ndaw si moom éliminé nañ ko moom, parce que moom nee nañ ko yow viol bi nga waxoon ak menace de mort bi amul.
Waaw.
Kon loolu bokkut. Ndaw si moom bokkul ci kii bi léegi, bokk na, bokkul ci pom yi.